Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm. Lu doy waar moo am ci réew mi di Sénégal. Bu nu sukkandikoo ci kii di ministre de l'Intérieur, lam xamle moo di ni ab bus Tata bu nga xamante ni moo nekkoon na ligne 65 bu doon dem fële ca Colobane, moom moomee la am ay samba boy daal di dogale. Ñoom ñooñu nag ñoo daal di dugg ca oto ba, sànni fa lii di ab cocktail molotov, wax tax ba ñu bëree bëri daal di cay am ay gaañu gaañu, am ci ñaar ñoo xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan. Naka noonu ñoom ñooñee ay téléphone ak yu ci aju yoo xamante ni daal di nañ ko fay sàccaale. Ñoom ñooñee nag ñu ngi ni ñu ngi toll ci lu mat 7 ci ay nit, nekk mbir moo xamante ni mu doy doy waar la, moo xam ni ñi ngi naan guleet la mu daal di am ci réew mi di Sénégal. Nekk beneen mbir ñu bëree bëri di ko jàppee ab attentat terroriste boo nga xamante ni orchestré na ko ci réew mi di Sénégal. Loolee nag ñu bëree bëri ña ngi koy daal di waxtaane ci grand place fu nekk, ñii ña ngay gëm, ñii ña nga naan yëf yi tey na xel ak ya ca aju. Waaye daal la am ba des moo di mbir la moo xamante ni mu doy doy waar la, moo xam ni faaw autorité yi daal di ci teel a jug ba mën a situer responsabilité yi. Naam, moom ministre de l'Intérieur daal dina koy xamle ci ni kat ñi acteur yi nga xamante ni ñoo def mbir mi dinañ fexe ba daal di leen teg loxo, li nga xamante ni moo war ci ñoom yoon daal di koy def, ndaxte lii nekk na mbir moo xamante ni mu doy doy waar la, moo xam ne kenn mën na cee bañ a ñàkk a mucc, ndaxte ku nekk mën nga it jëfandikoo lii di war waay yooyu. Te it jëf ju mel noonu nekk jëf joo xamante ni réew mu mel ni Sénégal waroonul di ci dugg, ci fekk bis bu nga xamante ni ay nit ñoo ca nekk nga daal di koy sànni ngir loo xamante ni mën na leen fitnaal ba indi yeneen ci ay jafeñ-jafeñ yoo xamante ni day indi ci wàllum sécurité ci réew mi di Sénégal. Ñoom ñooñee nag di ndawi takk der yi, jamono ji ñi ngi commencé di wër ak luñutu ña nga xamante ni ñoo doon def jëf ju mel noonu. Wéy leen di abonné ngir man di am lépp loo xam ne jëm na ci information à temps réel, 24 heures sur 24.